Xew tey ca Camp Thiaroye yi, président Bassirou Diomaye Faye di wax, ñëpp di commentaire ay carton rouge, carton rouge.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Xam nga nan la ko tuddee? Lii mooy loxo bu lay tàccu, bu demee ba lay sànni xeer, war ngaa xoolaat sa bopp. Loolu la article 17 bi wax. Loxo bu lay tàccu rek di la tàccu, dem ba lay sànni xeer nag, jot na nga xoolaat sa bopp, xool sa doxalin, tëju ci néeg, seetu, xool sa bopp, est-ce que kii yow ndax ñi la doon tàccu démb ñoo lay sànni xeer tey. Kon loolu la article 17 wax. Loxo bu lay tàccu, bu demee ba lay sànni xeer, jot na nga xoolaat sa bopp.
Gis nga CNRA li mu def nii, teg ko nii ne Cheikh Bara la ko teg, la ko jox, jox ko Cheikh Bara de, tous les patriotes la ko jox, rawatina Walfadjri bi nga xam ne télé bu ñuy topp la. Te ba wax jafee, bokkoon nañ ci ñi la doon waxloo ngay wax. Ñun nag les patriotes, ñun ñu ngi xaar lépp président Diomaye. Buñ xëyee sax RTS maanaam di wane leneen lu bokkul ak leneen, ñun duñu bett. Buñ xëyee RTS won ginnaaw Ousmane Sonko, duñu bett, ndax dañoo pare lépp. Parce que luñ mësul xalaat ne dana nekk moo nekk actuellement nii di daw. Moo tax lu ñëw rek dootuñu bett. CNRA nag, ñun duñ leen wax dara, dañoo xam ne dañ leen a yónni comme la fi newoon a fi ne rek, dara jógagu fi. Dama gis communiqué bi nga xam ne waa CNRA génne nañ ko, mu nekk lu reetaan lu nag, wante mu nekk benn tuuma boo xam ne dañ ko doon teg ci seen kaw, rawatina ki nga xam mooy président Diomaye.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
À chaque fois rek président Diomaye ak ñi mu àndal dañuy ñëw di dëggal loolu. Lu mel ni CNRA, damaa jàpp ne xanaa nekkuñ ci réew mi sax. Man damay fàtte ne CNRA am na sax Sénégal. Damaa xam ne le président Ousmane Sonko fii la taxaw mu ne président Diomaye buñ ko waxee lu ko métti, moom ci tàng-tàng bi day réagir. Loolu nag dafa dëggal tuuma gi nga xam ne nit ñi dañ ko doon teg ci kaw président Diomaye, mais CNRA dafa ñëw dëggal loolu. CNRA moom rëccul ci pièce boobu noonu, parce que tey plateau yi nekk Sénégal, télé yi, non, dafa mel ni maanaam dafa gën a pire sax jamono Macky Sall. Lépp ci saaga Ousmane Sonko. Xoolal télé boobu noonu nga xam ne dañuy def jàkkaarloo, maanaam seen émission yëpp dal ci kaw premier ministre la, saaga, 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 saaga. CNRA mënul musul def benn communiqué. Tey benn Cheikh Bara Ndiaye génn wax, joxe xalaatam, amaana àndoo leen wala sénégalais yu bari ànduñoo ak Cheikh Bara peut-être si li mu def wala lu mu wax, te yooyu yëpp ay réponse politique la, parce que président Diomaye moo teg acte politique. Cheikh Bara Ndiaye gis ne lii politique la, dem def ay réponse politique, dem def ko Walf. Yéen waroon ngeen mën a muñ. Man dama jàpp ne CNRA waroon na war a muñ Cheikh Bara, mais gis ngeen communiqué bi ngeen def nii, joxo leen ko Cheikh Bara de, tous les patriotes ngeen ko jox. Patriotes yëpp ngeen, lii yëpp ay alerte la rek pour tëj làmmiñu patriotes yi. Mais wallahi lazim du demee noonu.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
2029 Diomaye amul fenn fu muy jaar. Naa la ko wax ci saayir ci baatin, fu muy jaar fa doon suñ président mënul ne.
Ci benn mandat gii.
Benn mandat bii dong mooy mandat, amul fu muy jaaraat pour faluwaat. Da koy bëgg nag. Ñun ñi ñëpp ay fenkat la ñuy jàppe, ñun ñëpp ay fenkat la ñuy jàppe.
Ok.
Moo tax li ci gën mooy mu rafet ci noonu. Li nekkee nii di ko wax ak moom dina commentaire, boo wàññi koo, ñun duñ ci jóg. Boo àndaatee ak Sonko nag, suñuy làmmiñ danañ ko téye ci yow. Loolu ne dootuñ la taas. Boo àndaatee ak Sonko, ñu tee suñu làmmiñ ci yow.
Local gi ñu jëm, loo ci gis vite fait?
Waaw, local yi jàpp ma ne Waaw, man ci politiquement su ma ko jàngatee, jàpp ma ne élection locale yi moom Diomaye président dina dem, mais nag du dem officiellement.
2027 génne suñu.
Officiellement du dem. Mais dina bari maire yoo xam ne, yaa ngi dégg, maire yoo xam ne ci Diomaye président dana leen dooleel te dana fexe bañ gañe, parce que bi Ousmane Sonko absenté ca loolu mu doon muy conseil des ministres am boobu tem laa doon territoire national bi, man loolu waajal ay élection laa ko jàppee, parce que ñoom ñooy def décompte yi nga door a dem tribunal. Loolu nag yaa Moussa su weesoo ci leen di gis nag ñu defar nag benn coalition boo xam ne coalition bu mag lay doon. Coalition bi su boobaa nouveau maire yooyu la ñuy jëlee. Te man nga see gis sax maire boo xam ne Pastef moo ko fal. Waaw, man lu leer laa lay wax. Maire yooyu bu ñu leen jëlee, da nga gis nag remaniement neex am, remaniement naqari am. Te su boobaa Sonko bu leen neexee dañ koy dàq, bu leen naqaree dañ koy dàq. 2027 bu weesoo, bu leen neexee dañ koy dàq, bu leen naqaree dañ koy dàq.
Mi ngi sunu kanam.
Dañ koy bàyyi ba 2028 ñu dàq.
Waaw.
Te ba bu ñu ko dàqee.
Waaw.
Ko maanaam bataille bii ma soxla ci wàllum.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bu am man dama ko soxla suba suba. Bataille institutionnelle dama ko soxla suba suba. Député yéen xale yi jiitu woon xeex bu na Sonko bokk, ba xëy faatu ci. Parce que ñoom ñoo légitime pour xeex, te yéen a légitime pour xeex. Te li tax député na toog na duñu xeex. Loolu laa d'accord man daal, loolu laa mën a comprendre lan la. Man nag Sonko ñàkk démissionné am gii, li ma ko teg mooy ñàkk xam bu démissionné fu muy jëm. Loolu laa ko teg.
Waaw, asalaamaaleykum suma gars yi, maa ngi ziar ñëpp, di ñëwati si Joms rek ndax jaaxle. Joms, ñun mënuñoo nekk si opposition bi, liggéey si, sonn si bay bëgg dee, ñëw pouvoir di gën a sonnati. Barke borom Tuubaa, man dama comprendre man Joms lan la la patriote yi def quoi. Franchement man comprendre ma, barke borom Tuubaa, ndax dama xam ni yow daal patriote lu mu def moom duñ ko may dara, amul dara lu ñuy toléré pour un gars bu nekk ci parti Pastef. Loolu moom man jaaxal na ma quoi. Franchement dama xam ni nit taxaw na commentaire ne Ousmane Sonko buy defeti meeting dama koy dóor bal, dégguñu ko ko woo, police woowu ko, gendarmerie dig, kenn deful dara ci loolu. Ñu ëlbati ko, Pape Malick Ndour taxaw ne dañoo war a renverser gouvernement bi, jële ji Macky Sall mu ñëw continuer mandat bi, atteinte à la sûreté de l'État. Loolu ñëpp teg seen bët dégg, ñu convoqué ko mu dem ñibbisi, dara fekk ko si. Bërki Démo Ndiaye, Bogar Diouf xaw ma, Bogar Diouf xaw ma nu mu tudd, taxaw devant tout le monde ne Ousmane Sonko day lëkkaloo waa M.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Am na si ay preuve yu leer. Meeting bii ñu def le 8 novembre, ñëw nañ Dakar, dégguñu ku ko si woo, amul ku ko si convoqué. Boroom musóor yu bu ñaaw yu ñaaw yooyu muy sol ak marinière am yu bari couleur te ñaaw, ñu épinglé ko lu ëpp 2 milliards. Nga ne dossier boobu Macky Sall moo ko commandité. Waaw, après dinañ xool nangam ak sàngam. Waaw, mais man damaa jaaxal. Mohamed Bachir Sylla bi nekk Saint-Louis xotti sa photo, ñu jël ko dóor ko ci kaso bi, yóbbu dossier instruction ci tribunalu Saint-Louis bii. Mais loolu man damaa jaaxle. Mais yow Adama Fall mook Macky Sall ànd nañ ay at, mu bokk APR, mais en live la def moom di xotti photo yu mu ànd ak Macky Sall, xotti direct, ñëpp di teg seen bët, mais amul dara lu ko ci mos a topp. Joms, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Ay waay Joms, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, te nga génn ci yi nga nekk, génn ci yi nga nekk, yaa ngi la jël sa bopp. Waa nañ dem, baax na.
Président Diomaye, lii di xew ni yépp su la neexoon mu dakk. Luñ la wax nga joxe ndigal, ñu def ca lañ cay def. Chaque jour ñu ngi toog ci plateau yi, wax ju ñaaw bu nekk ñu ko teg sama kaw, amul ci benn réaction. Waxu kan la? Waxu Ousmane Sonko loolu ba mu koy wax, ñun ñëpp jaaxaloon nañu wax bi lan moo ko waral. Waaye tey jii ak fan yi gis nañ firnde bi. Yàggul dara, maa ngi ci doon wax démb, kii di Bassirou Sylla jàpp nañ ko, dóor ko mandat de dépôt pour instruction ci photo bu mu xot.
Ne abonné ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Tey jii CNRA bind na Communiqué moo nekk nii di naqarlu émission bi Cheikh Bara di def ci Walfadjri. Pour lan? Président dafa bëgg a defar image am, ndaxte wóor na Yàlla su fekkee ne wax bu ñagas, wax bu jaadu, wax bu amul kii moo war a CNRA di wax chaque jour plateau télé yi ci deru jàmbur la ñu nekk, te amul benn réaction. Bi ci mujj, télé bii nii di ITV ak TFM dalal nañ benn fugitif koo xam dafa sàcc suñuy milliards, daw làqatu France ba noppi toog foofu noonu bëgg a déstabiliser gouvernement bi. Ñoom ñu dalal ko ba ci coow bañ coupé signalam, même CNRA dafa génn taxaw ne moom yoonam nekku ci, du moo ko dogalaate. Waaye te tax mu condamné émission bi nga xam ne ni defaloon nañ ko ko ak fugitif boobu noonu. Lii yëpp dafay firndeel que ne président bi kat moom image am kese la tal, yoonam nekku ci li nga xam ne ni moom moo taxoon nit ñi jàpp ci moom.
Cheikh Bara mii nag ñuy def mise en demeure pour moom, waat naa ci Yàlla, li mu liggéey pour président toog fa mu toog, bëriwul Sénégalais yi ko liggéey ak Bassirou Sylla mi ma doon wax démb. Léegi nag fi mu toll nii, su fekkee da ngaa bëgg a def sa image ni nga ko bëgg a defaree, doy na waar. Xoolaatal opinion bi, nga xool tey bi nga demee nga def sa discours, nga xool commentaire ya nga fa fekk, ya la fa topp, ndax ak bi ngay génn ñi lay yuuxoo. Ki la doon tàccu nag, bis bu xëyee di la yuuxoo wala di def ay commentaire, di la jox ay carton rouge, soo amee kenn kuy joxe.